Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
سمت قد أوصلتني في رمضان ما رمت منك قبله فيدان. رددت لي فيه الذي أحببت لي وجانب الأذى.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Vraiment di ànd ak naqar di tontu ku jigéen kii nii, ndeysaan, nee na yaay Fall la, ndax loolu la ci bind. Allahu akbar. Mbokk yi, lii yéeme na wallahi, dafa triste. Li tax dafa triste mooy ku xam jigéen fa ko Yàlla jëlee ak fa mu ko indi, teral ko, tuddee ko saar, mu tuddee leen suratul Nisa. Wallahi nga gis melokaanu kii. Bi ma duggee ci paasam dama tiit. Nañu ñëw ci Yàlla fan la fekk jigéen. Gis nga ceddo yi démb, ñoom naka lañ doon jëfandikoo jigéen? Def cee bokk mooy ku ñu déclaré ne yow sa doom wala sa soxna am na doom bu jigéen, lan ngay wax? Da ngay ñëggal sa kanam, da ngay ñëggal sa kanam. Li tax nga koy def mooy lan? Mooy danga foog ne wala danga jàpp ne lañu la xibaare nekkul xibaar bu neex. Yàlla mi ngi koy wax: wa ida bushira ahaduhum bil umsa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadim. Yàlla nee na ñoom de boo leen bégalee, fekk leen ci grand place wala fenn, ne leen sa soxna am na doom bu jigéen, nee dañuy ñëggal seen kanam, wa huwa kadim, ba pare nag mer. Yàlla mu ne yatawaara min al qawmi min suui ma bushira bi. Ñu mere nit ñi nga xamante ni le fait que xibaar boobu ñu leen jox. Nee na ñoom lan la ñuy mujjee? Ayumsikuhu ala huunin am yadussuhu fi turab. Nee na ñoom dañuy mujjee sax jël seen doom bu jigéen boobu noonu, ñu gas ko suul ko. Gis nga ko? Wala ci am na ci ñoo xamante ni ñu doon def mooy dañuy am benn néeg boo xamante ni ci buntu kër gi fa la ñuy dajalee jigéen ñëpp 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 ñëpp. Ku bëgg a jëfandikoo rek dem jëfandikoo, après soo paree delloo foofu. Ndax nee nañu jigéen mënul faj gàcce, amul doole. Ndax xam nga ceddo yi jamono jooju, ku mën sa moroom duma, ku mën sa moroom nangu sa toolu moroom, ku mën sa moroom nangu say bien moroom ak yu demee noonu. Léegi nag boo amee ay doom yu jigéen doo mën loolu, dañ lay yeb ci dëkk bi. Yàlla fekk loolu, Yàlla ne désormais loolu bu mu amati. Jigéen dañ ko doon donn, bu jëkkëram génnee àdduna dañ koy donn par force. Yàlla ne déedéet, jigéen gi balaa nga koo donn da nga koy laaj. Comme nit ki frère am gaañu, mu bëgg a takk kooku, da koy laaj ba mu d'accord. Jigéen doonul doon donn. Yàlla ne déedéet, jigéen ñi léegi nañuy donn. Bu seen baay gaañoo wala seen yaay dañuy donn. Naka noonu jigéen ñi bu njëkk ñoom kenn du dégg seen kàddu, amuñu kàddu. Yàlla ne déedéet, jigéen dafa war a wax. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala di wax naan waqul na xawlan maarufa. Jigéen ñi nañu wax wax ju ñu xam, ñuy bañ a nekk di sarme jigéen ñi, góor ñeeg yu demee noonu. Waaye nag mën nañu wax, am nañ droit di wax seeni soxla ak lépp tout. Am koo xamante ni da nga doon am doom bu jigéen, dem ànd ak moom ba ci àll ba, gas ko suul ko. Moo tax Yàlla di wax naan wa idal mawudati suilat bi ay dambin qutilat. Yàlla neen dinañ laaj jigéen ñi ñu doon suul, bàyyi yi nga xamante ni ñoo doon suul seen doom yi jigéen ñi, lan lañ defoon, ban bàkkaar lañ defoon ba ñu leen di suul. Gis nga ko, Yàlla fa mu lay indi tuddee la saar.
Surtout Nisa defal la ay faveur yu bari, ne sax yow góor soo takkee sa soxna yaa ko war a jox dépense, moom warul liggéeyi ji, warul liggéeyi ji, déedéet. Kon boog xanaa ci lu mënta ñàkk, waaye même bu dee day liggéey sax yow la war dépense am. Allahu akbar. Ak yeneen faveur yoo xamante ni Yàlla daf ko defal jigéen, ne ko na nga muur say cër, muural say cër ngir dama bañ ñu lor la. Ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxal say soxna ak jigéenu jullit ñi ak say doom ñu muur seeni cër, su ko defee ñu xàmmee leen, ñu bañ leen lor. Ndeysaan, fii yëpp la Yàlla jaar ak jigéen. Tey amoo looy doon lu dul Baay Faal, Yaay Faal, doo julli, doo woor, doo dem Màkk, doo joxe azaka. Allahu akbar. Fayoo naar bi xoromam. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala wax na ko, yaarifuuna nicmatallahi summa yunkiruunaha, mu ne dañuy xam samay xéewal waaye dañ koy dummóoyu, weddi ko. Ngeen da ngay jaay sa bakkan ndax lan? Ndax dëgg gi ñu wax, alxaqu min rabbik, dëgg ci sa borom la jóge. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer, Yàlla na la Yàlla ginde, vraiment Yàlla na la Yàlla ginde. Waaw, ndeysaan, dañ lay exploité ci àdduna, àllaaxira tam doo fa am dara. Wallahi lazim, boo topp li Yàlla wàcce si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, perte nga fii dunya ak àllaaxira. Moo xam yaakaaral ku la neex, yaakaaral sëriñ bu la neex, yaakaaral Cheikh Fall, yaakaaral Sëriñ Touba, yaakaaral koo mënti doon, Maodo Malick, Abdou, koo mënti yaakaar, jëfoo li la Yàlla sant, bàyyi woo ay tereem, perte nga àdduna, perte nga àllaaxira. Te gis nga ko, Baay Faal yi damay faral di wax, perte nañ àdduna te àllaaxira ñëwagul. Àdduna sa moroomu nit ngay liggéeyal, àdduna sa moroomu nit ngay liggéeyal. Yaa ngi dégg, di ko goral, di ko bayal, ndeysaan, di doxee tànku neen, di yelwaan, doo liggéey, doo def dara. Moo tax benn ustaas dafa gisoon benn waay boo xamante ni ay dafa laago, daanaka loxo mi dafa dagg ak tànk yi, ba pare muy naan sàngara. Mu ne ko waa yow sa àdduna neexul, sa àllaaxira narta neex. Waaye yéen tamit seen àdduna neexul, seen àllaaxira narta neex. Yéefar yi sax ñoo leen gën demin, ndax yéefar yi ñoom ñi ngi liggéey seen àdduna, donte àllaaxira duñ fa am dara. Waaye yéen fii amoo leen fi dara, àllaaxira ngeen nar a perte. Maa ngi lay ñaanal Yàlla gindi la. Barakallahu fikum.
Fas yéene nuyoo tàmbali liggéey bi. Ñaan Yàlla dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, yeggale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaan Sëñ Muntaxa Mbàkke Balla yi subur Yàlla na fi yàgg. Ndigal laa nii nag, saa bu xëyee yeewu 3 heures, ma jaali ko, yendu pan bi indi teg, jébbal Sëñ Bamba, ñu togg ndog yi jébbaliwaat. Suñ xëyee delluwaat ca waar wa, noonu lañ koy delluwaat ba koor gi jeex rek, ñu ànd ak liggéey bi jébbal Sëñ Bamba. May ñaan Sëñ Muntaxa Mbàkke, borom bi meetar bi, jàmbaar Sëñ Bamba, Yàlla na fi yàgg.
Amiin.
Kon nag Yàlla na jàmm yàgg. Te taxal ma wax ne liggéey bu mu ci mën a doon, sëriñ bi ne ma dee ko yaatale rek. Saa boo leen di joxee wéef yi, ñu ciy jënd ay gerte ci berne di ko joxe sëriñ bi. Barke Seexul Xadiim.
Ñu ngi si ñaari suur.
Tey ñu ci ñaareel bi suur.
Waaw, ci Ramadan.
Nekk di Ramadan ci weeru tubaab, nekk 2 jours. Ndi yoon laa googu nag. Wéef bi nag 76 la. 872 91 84. Loolu mooy digal bi.
Leer.
Ku ci bëgg a barkeelu, bu la neexee nga def ko ci, duñ ko yëg.
Leer na.
Bu ñu xëyee retiré ko jébbal sëñ bi. Ndam li Yàlla nañ ko bokk. Kon na jóg.
Na jóg.
Fukki góor Yàlla, fukki góor Yàlla, fukki góor Yàlla, fukki góor Yàlla.
Mu jóg.
Fukki góor Yàlla.
Takk jóg.
Bu dee bëgg la, daf may dofloo, bëggatuma wér. Bu dee topp la, daf may bonloo, bëggatuma baax. Bu dee sopp la, daf may saalitloo, bëggatu.
Mbokk yi, dégg ngeen Way yi nga xamante ni moom lañ leen di jàngal, way yi yëpp, lii lépp pour jéem a dindi stress ak jéem a lëre leen. Loolu moom moo tax ñu leen koy jàngal. Ay naan su fekkee na topp la mooy tax ma dof, dootuma wér, ay yenn genre terme. Lii lépp pour xëy na wàññi stress bi nga xamante moom moo nekk ci ñoom, ak tamit nit ñi liñ leen di faral di wax. Te wallahi alazim wa rabbil kaaba, ñii li Yàlla subhanahu wa taala di wax rek ci Firawna. Gis nga Firawna moom xamoon na ne du Yàlla de, xamoon na ko, ndax Yàlla wax nañu ko: wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Gis nga li nga xamante ni daf ko doon woote woo ni moom mooy ana rabbukumul aala, man maay Yàlla bi gën a kawe. Loolu ci biir xolam, au fond moom xam na ne loolu du dëgg, waaye nag rëy rëylu ak mbër-mbërlu moom moo taxoon mu nekk ci, continuer ci. Ñii tamit loolu moom moo tax ñu continuer nekk ci. Dañoo ñëg, dañoo ñëg, dañoo ñëg, waaye ñoom xam nañ ne fil xaqiiqa ñoom lii ñu nekk du diine. Wallahi alazim, lii du nekk du diine. Ñàkk a julli, ñàkk a woor, ñàkk a dem Màkka, ñàkk a joxe azaka, ba pare yow nga ne yow jullit nga, ci lislaam nga nekk. Au fond boo tëddee di nga xam ne yow mii ci caaxaan nga nekk. Waaye nag dundug Baay Faal, comme niñ koy waxee, dundugu dee gën la. Dundugu dee gën moom mooy lan? Mooy que ne dara waru la ci àdduna, dara waru la ci àdduna. Yow kër gu rafet waru la, ay njaboot waruñu la, naka noonu yëre bu rafet waru la, naka noonu waruwaay bu rafet waru la. Yow daal lépp lu baax yow da nga ko jombale sa bopp, da nga ko jombale sa bopp. Yow ci lan nga dëkk? Ci desit yi ak ci yelwaan ak ci sol lu doyadi ak nekk ci béréb yoo xamante ni béréb yu doyadi ak nekk ci service doomu aadama boo xamante ni yow la nga ciy séentu sax doo ko am. Mi ngoog ci loolu nga continuer fas yéenee dund, loolu nga continuer fas yéenee dund. Te Yàlla nañu Yàlla musal ci genre nit ñu mel nii. Ndeysaan, des fois dañuy influencer sax ñi nga xamante dañoo dof, amuñu xel, nga xamante ne amuñu kenn ku leen yedd, dañ leen di faral di influencer. Beneen bi mooy, gis nga dañuy faral di wax naan su fekkee ne topp sëriñ bi moom mooy tax a dugg safara, kon ñun nañu dugg safara ak yu demee noonu. Fekk ne yow lii waxu àdduna rek, waxu nit ku nekk ci àdduna. Gis nga àllaaxira, nit Yàlla nettali nañu nit ñi nga xamante ni, aleykum salaam, ngeen def. Yàlla nettali nañu nit ñi nga xamante ni ñoom dañoo ñëw ba foofu noonu gis mbugal gi. Bi ñu gisee mbugal gi, Yàlla nee na ñoom dañuy mébét sax pour ñoom ñu rëcc, waaye nag ñu dugal mbooleem ñi nekk ci kaw suuf, ñu dugal leen safara, waaye ñoom pour ñoom ñu mucc rek.
Fu Cheikh Rafal woote, man de bu doon bakken la ñuy laaj, danaa ñëw ne sama bos bi boole leen ko ci. Man foofu laa nekk. Fu Cheikh Rafal woote.
Ñu ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci rajo Paradise FM, te kàddu gi di jóge ko fii ci Farafeñe. Ñu delsiwaat fas yéene ànd ak yéen ci waxtaanu koor yi nga xam ne dañ leen koy defal bis bu waxtu yu jotee. Seen mbokk Omar Mbaye di leen ko defal. Tey insha Allahu taala sunu waxtaan Comme niñ leen ko waxee woon démb, mi ngi aju ci xukmu taariki salaa. Buñ ci jógee, dinañ indi koo xam ne naam danay julli, waaye jullim nga na ko lislaam bëggee du ko koy defee. Kon taariku salaa, mbokk yi, muy koo xam ne dafa bàyyi julli, mën nañ ko xaaj ñaari xaaj. Am na koo xam ne naam dafa bàyyi julli, waaye da cee boole weddi ne julli amut, julli bokkul ci lislaam. Kooku loolu mooy pas-pasam. Kooku nag, mbokk yi, boroom xam-xam yi wuute wuñu ci ak génnam lislaam. Manees naa wax ne boroom xam-xam yépp dañoo dëppoo ci ne kooku moom ab yéeféer la, nekkul jullit. Ki nga xam ne boo ko ne julli, mu ne la julli xamut, mbaa julli bokkut ci lislaam, wala julli kay ay këpp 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 rek la. Léeg-léeg sax nga dégg si ñoo xam ne wax yu bon lañuy wax, di wax ne julli kay juutu Yàlla la. Subhaanallah. Te ñay wax loola ñu ca bari dañuy jéem a askanoo ci lislaam. Kon nag ki weddi julli, weddi ne julli amut, kooku qawlan waaxidan, benn wax rek moo am ci mbiram, mooy ne moom nekkut ab jullit, kooku yéeféer la. Mu des nag ki nga xam ne moom gëm na ne julli dafa war, farata la, Yàllaa ko digle, yontu Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam jàngale ko, moom loolu yëpp gëm na ko, waaye nag dafa bàyyi julli tahaawunan aw kasalan. Imma day doyadal julli moo tax du julli, wa imma day tàyyalee julli ak a sàgganee ko moo tax du julli. Maanaam boo ko laajoon, sëñ bi, yow lan moo tax dooy julli? Da xëy, ah waaw, man de sàggan rek ma jàpp de, waaw, dama sàggan rek, man kay nangam nangam. Waaw, dana indi ay lay, waaye lay ya nag du ci boole ne julli xamut wala julli bokkut ci lislaam, yooyu yëpp du ko ca boole. Kii nga xam ne moom laa mujj a tudd, boroom xam-xam yi dañoo wax ne bu julliwut des na ko xamal palaasu julli ci lislaam, woo ko ci, ñaax ko ci. Su waxtu génnee julliwut, weneen waxtu ñëw ñu def ko noona, su boobaa nañ ko xamal ne ko bu fekkee nag ne julliwut ba waxtu wi génn, dañuy faat bakkanam. Léegi ñu ne nag buñ faatee bakkanam, ndax dañ koo faat riddatan, maanaam ndax dafa murtad, ku murtad lañ koy jàppee, wala dañ koy jàppee ab jullit bu def loo xam ne dañ ko caa tegal punishment, maanaam dañ ko caa mbugal, comme ni nit ki di njaalo ñu dóor ko 100 yar bu dee sange wut, wala bu dee sangewu na ñu jam ko ay xeer mu faatu. Ñu bari ci boroom xam-xam yi ne Kii buñ ko reyee, reyu murtat lañ ko rey, ku murtat lañ rey. Li tax nag xàmme ñaari am solo, bu dee ne dañ ko rey ci murtat, duñ ko sang, duñ ko sàng, duñ ko jullee, dañ koy jox ay booy rek ñu pamti pamtee ko yóbbu ca digg àll ba. Duñ ko suul tam fañ suul jullit ñi, dañ koy pamti àll rek, ñu gas ba mu xóot rek, nuñ gasee baax na, nañ ko suturaal daal comme nit la, nuñ mën a gasee baax na, nañ gas ba mu xóot rek, ñu tàbbal ci kàmbu ga rek, daal di maasale dem doxi seen soxla. Te nag mbokk yi, ci biir wax yi boroom xam-xam yi, wax ji ci gën a wér, gën cee dëgër, mooy taariku salaati kaafirun fi kilal xaalayni. Ki bàyyi julli xéeféer la, moo xam ndax da koo bàyyi ngir weddi ko, wala da koo bàyyi ngir tayal ak doyadal ko, bu mu ci mën a doon, ki bàyyi julli yéeféer la, nekkut jullit. Su ñu ne yéeféer la nag, kum ñaan jabar waroo ko may, kuy sëy ak moom, jigéen buy sëy ak moom, nga dem bam leer la ne sa jëkkër jii duy julli, lislaam nee na nga tas sëy ba dem uti beneen jëkkër. Su faatoo, jàkk buñ ko yóbbu daganut ca imaam ba mu jiite ko, waree su ko ñaanal, waree su ko rob ci bàmmeelu jullit ñi, ka muy sëyalit du ko donn ndax nekkul jullit. Bàyyi julli ndawut de. Atte yi ma wax yépp tatarattabu ala man taraka salaa, sawaun tarakaha jahdan wa kufran am tarakaha tahawunan wa kasala. Moo xam nag bi mu koy bàyyi da ko weddi moo tax mu bàyyi ko, wala da ko sàgganee di ko doyadal moo tax mu bàyyi ko. Lii mooy àtteem ci sharia. Bépp jigéen boo xam ne daa am boroom kër, boroom kër ga duy julli, lislaam la mu ko digal mooy sëy ba na ko tas. Bépp boroom kër bu am jabar, jabar ja bañ ne du julli, mu sonn sa lool, lislaam daf ne sëy ba na ko tas. Ku dul julli kenn du nekk ak moom. Waaw. Léegi nag bi nga xamee ne xam-xam moom du wax rek sànni, lu waay di wax da cee war a am firnde, danaa ko firndeel. Li ma wax nii mooy madhabul xanaabila, ngir imaam Ahmad ibn Hanbal, moom it wax la ci ngiru imaam Shafii, wax la ci ngiru imaam Malik. Waaw, mbooloo mu bari ci salafu saalix, si mag ñu baax ñi, ñoom it loolu lañu wax. Mooy madhabu ahlil xadis, boroom xam-xamu xadis yi. Ibnu Taymiya demee ko ak Ibnul Qayyim, Ibnu Uthaymin tànn ko. Mooy ne ki bàyyi julli kaafir la, yéefir la. Léegi nag dañoo am ay dalil ci Alquran ak sunna. Dalil yi laa bëgg a indi pour ki nga xam ne moom duy julli, mu ragal Yàlla te xam ne lislaam jàppewut ko ab jullit, ab yéeféer la ko jàppee. Dalil bu njëkk bi, suñ boroom dafa ne: fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabau shahawaati fa sawfa yalqawna gayya. Borom bi nee na ñu baax nekkoon nañ fi, ba ñu demee am ñu leen wuutu ñoo xam ne ñu yées lañ. Lañ njëkk a def mooy adaau salaa, dañoo sànk julli ba ñëwee. Wattabau shahawaati, ñu topp seeni bànneex. Yàlla ne fa sawfa yalqawna gayya, ñooñu daañu dajeek am mbugal. Naka la aaya bi nekkee dalil? Borom bi, bi mu waxee lii ba noppi, dafa ne illa man taaba wa amana, lu mooy koo xam ne tuub na, Ba noppi gëm. Kon li ngay déggee ci aaya bi mooy waxtu wi mu bàyyee julli, kon laysa mu'minan, lam yakun mu'minan, nekku doon ab jullit. Gis nga ko, kon bi mu bàyyee julli nekku doon ab jullit. Aaya bi noonu la koy tegtalee. Niki noonu bokk na ci dalil yi wane ne taariku salaat yi kaafir la, ki bàyyi julli yéeféer la. Borom bi tabaraka wa taala def ne: wa aqimu salaata wala takunu min al mushrikin. Na ngeen taxawal julli, bu leen bokk ci yéeféer yi. Aaya bi ni mu nekkee dalil mooy bayyana Allahu azza wa jalla anna alaamata kawnihim min al mushrikin tarkuhum iqamata alsalaa. Yàlla dafa leeral ci aaya bi ne ñooña li tax ñu nekk ay xéeféer mooy bàyyi ga ñu bàyyi julli. Kon nga déggee si ne ki bàyyi julli ab yéeféer la. Ba tey aaya boobu dafay firndeel loolu. Bokk na ci liy firndeel ne ki bàyyi julli yéeféer la, du jullit, ci ay xadiis. Xadiisu Jaabir radiyallahu anhu qaal: sami'tu nnabiya sallallahu alayhi wa sallam yaqul: inna bayna arrajuli wa bayna alshirki walkufri tarka alsalaa. Jaabir ibnu Abdillah nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne li nekk ci diggante nit ki ak mu doonu bokkaalekat wala mu doonu yéeféer, li fa nekk daal mooy tarku salaa, mooy bàyyi julli. Nga déggee si ne kon ku bàyyi julli rek mushrik la, bokkaalekat la, waaye kaafir la, ab yéeféer la itam nag. Ba tey bokk na ci liy wane ne taariku salaati kaafir la, ki bàyyi julli yéeféer la. An Abdillah bin Burayda an abihi qaala qaala sallallahu alayhi wa sallam: inna al ahda alladi baynana wa baynahum alsalaa, fa man tarakaha faqad kafar. Yonent bi nee na kóllëre bi nekk ci suñ diggante ak ñoom mooy julli. Nee na fa man tarakaha faqad kafar, képp ku bàyyi julli kooku ab yéeféer la. Defe naa ñaari xadis yooyu moom leer na nañ. Bokk na ci xadis yi wane ne taariku salaati kaafir, ki bàyyi julli ab yéeféer la. Xadisu Anas ibni Malik radiyallahu an anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana ida gaza bina qawman lam yakun yaghzu bina xatta yusbiha wa yandura, fa in sami'a adaanan kaffa anhum, wa in lam yasma adaanan agaara alayhim. Anas ibn Malik nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan ànd ak ñun di xeexi, nee na day xaar ba waxtu julli fajar jot. Nee na nit ñi mu dégmal pour war a xeex ak ñoom, su fekkee ne nit ñooña dégg na leen ñu noddu, nee na mu daldi fegu wëlis leen, dootul xeex ak ñoom. Waaye bu waxtu noddu jotee te déggul leen ñu nodd, moom bu jullee fajar ba noppi rek day daldi songu ñooña. Wa hada alxadith yadullu ala anna iqamata alsalaati tuujibu alxukma bil islaam. Xadis bi day wane ne taxawal julli day waral ñu àtteel nit ki ne ko moom ab jullit la. Fa inna al adana du'aun ila alsalaa, fa ida kaana mujiban lil xukmi bil islaami fa salaatu allati hiya al maqsuudu al a'zamu awla. Kon gannaaw Noddu ak woote la jëm ci julli. Su fekkee noddu moomu day tax ñu àtteel nit ki ne ab jullit la, kon kay julli ci boppam kay moo gën a yee. Waaye kon danga ci dégg itam ne ñàkk julli kon moom it ak kéeféer la. Xadis boobu Buxaari ak Muslim ñoo ko solo. Wax jii ma wax nii, Ibnu Rajab ci Fathul Baari loolu la wax. Bokk na ci xadis yi wane ne ki bàyyi julli ab yéeféer la, xadisu Awf ibni Malik radiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: xiyaaru a'immatikum alladina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa yusalluuna alaykum wa tusalluuna alayhim, wa shiraaru a'immatikum alladina tubgidunahum wa yubgidunakum wa tal'anunahum wa yul'inunakum. Qila: ya rasulallah, afala nunabiduhum bissayf? Qaala: la, ma aqaamu fikum ssalaa. Xadisu Awf boobu, alimaam Muslim a ko solo. Nee na tànnee fi seeni njiit yi. Njiit yi fii nag ñu ngi ci jublu ñi jiite nit ñi ci wàllu àdduna ak diina, ndax jamono booba la amoon mooy kii jiite àdduna mooy jiite it diina. Booba ku daan jiite àdduna rek day xam diina itam. Président bi moo yore wàllu diine jiitam, mooy xutba, mooy aj ak nit ñi yépp moo koy def. Mu ngoog. Mu ne kon seen njiit yi, tànneef yi ñay tànneef si ñoom muy ña ca gën a baax mooy ñi nga xam ne dañ leen bëgg, ngeen bëgg leen, ngeen leen di ñaanal, ñu leen di ñaanal. Mu ne waaye ñi yées ci seen njiit yi mooy ñi nga xam ne da ngeen leen di bañ, ñoom it ñu bañ leen, ngeen leen di rëbbu, ñoom it ñu leen di rëbbu. Benn waay jóg ne ko: waaw, ñooñu ndax duñu leen song ak ay jaasi, xeex ak ñoom? Yonent bi mu ne: déedéet, la maa aqaamu fiikum salaa. Feeg ñu ngi taxawal julli, yéen a ngi leen di gis ñuy julli rek, bu leen leen songu di xeex ak ñoom. Bokk na ci xadiis Ubaadata bnu Saamit, mu ne: dacaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam fa baayanaahu, fa qaala fima aqada alayna an baayacna ala alsamci waltaaca fi manshatina wa makrahina wa usrina wa yusrina wa atharatin alayna, wa an la nunazica al amra ahla illa an taraw kufran bawaaxan indakum min Allahi fi burhan. Xadis boobu Buxaari, Muslim ñoo ko solo. Ubaadatu bnu Saamit nee na yonent bi dañoo woo pour ñu jaayanteeg moom. Nee na waaye bokk na ci li mu jàpp ci ñun bi ñuy jaayante ak moom, bokk na li mu jàpp ci ñun comme kóllëre mooy dañuy jaayanteeg moom ci dégg ak topp, moo xam suñ cawarte la wala ci suñ ñàkk sawar la, maanaam bu ñu neexee ak bu ñu naqaree daal, bu ñu ñe jóg leen dañoo war a jóg, moo xam ci jafe-jafe lañ ne wala ci yomb-yomb, moo xam sax nag daa am ñu ñu jiite ñoo xam ne dañuy gënale ñeneen ci suñ kaw te teguñ ko fenn. Bokk na talam jaayanteeg ñun mooy bu ñu xaccoog mbir ña ko yeyoo. Mu ne lu dul ngeen gis nag weddi goo xam ne gu leer nàññi la, nga xam ne am ngeen ci lay wu jóge ci Yàlla. Mbokk yi, dalla majmuu alxadisayni ala anna tarka alsalaati wa adama iqamatiha kufrun bawaaxun alayhi min Allahi burhaan. Cheikh Muhammad Al Amin Shinqiti ci Adwaul Bayaan mu ne ñaari xadiis yii dañuy leeral ne bàyyi julli ak ñàkk koo taxawal Weddi Yàlla la goo xam ne gu leer nàññi la, goo xam ne ku ci jàppal nit ngànt yéeféerloo ko, am nga ci lay woo xam ne wu leer nàññi la. Xanaa kon ay aayaa ngi noonu ak ay xadiis yoo xam ne lépp lu muy tegtale mooy taariku salaati kaafirun, képp ku bàyyi julli yéeféer nga. Ñetteel bi ci dalil yi wane ne ki bàyyi julli yéeféer la mooy ijmaau saxaaba. Saxaaba yi dañoo dëppoo ci ne bàyyi julli yéeféer la. Ijmaa boobu nag boroomi xam-xam yu bari nettali nañ ko, bokk na ci ni ko nettali Isxaaqa ibni Rahaway nettali na ko, te Marwazi génn na ko ci Taadimu Qadri Salaa. Bokk na ci nettali ne saxaaba yépp dañoo dëppoo ci loolu. Alimaam Ibn al Qayyim ci téereem bi mu tuddee Assalaa wa Ahkaamu Taarikiha, bokk na ci ni nettali ijmaa boobu yépp. Ashawkaani ci téereem bi mu tuddee Naylul Awtaar, ñoom ñépp nettali nañ ne saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo nañ ne nit ki su bàyyee julli doonatul jullit, ab yéeféer la. Léegi nag ma tuddal leen texte yi. Miswar Ibni Magrama lañ jële ci moom ne annahu daqala ma Ibni Abbas radiyallahu anhuma ala Umar radiyallahu anhu hina tu'in. Moom moomu dafa ànd ak Abdullah ibn Abbas dugg ci Umar ibn Xataab jamono bi ko Abu Lulu a jame, muy jam-jam bi nga xam ne si la jaaree faatu. Fa qaala Ibnu Abbas: ya amir almuminin, alsalaa. Qaala: ajal, innahu la xadda fi lislaami liman adaa alsalaa. Abdullah ibn Abbas ne ko: ah Omar, julli jot na de. Omar ne ko: dëgg la, diiney lislaam jii de ku bàyyi julli amatoo ci cër, mooy doonatoo ci dara. Waaw, niki noonu Abdullah bin Shaqiq al Uqayli ab taabii la, nee na: kaana asxaabu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam laa yarawna shay'an min al a'maali tarkuhu kufrun gayra alsalaa. Nee na saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de mboolem jëf yi amul ci benn jëf boo xam ne dañoo dëppoo ne bàyyi ko weddi Yàlla la subhaanahu wa taala, nee na lu dul julli. Kon saxaaba yonent bi dañoo dëppoo ñoom ñépp ne julli bàyyi ko ak weddi Yàlla la subhaanahu wa taala. Mbokk yi, li may daanelee di ko wax suma bopp, di ko wax bépp jullit, te laaye biir rekk moo waral wax gi, mooy ne ñàkk julli de siiw na léegi ci suñ jamono bi. Nit ñu ne daanaka rek.